تعالوا إلى الخير يا مسلمون، تعالوا لننجح دنيا ودين، تعالوا لنعبر بحر الحياة بحب وود ونصح أمين.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baad. Mbokk yi nga xamante ni yéen ñu topp chaîne YouTube bi di Taxawu Sunna, ñu ngi dellu siwaat ak yéen ci seen jotaay bi ñu amal bis bu nekk, muy Alfawaid, di njëriñu bis bi. Di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko. Mbokk yi, tey ñuy jël ab xadis boo xamante ni bu am solo la lool, boo xamante ni dañ ko war a bàyyi xel ngir sàmmonteeg teggini ci nekk, ndax ñàkk koo jëfe wala sàgganee ko dina war a lor, rawatina ci suñuy njaboot, mooy xale yi. Loolu mooy leen déglul. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne: ida garabat shamsu, bu fekkee ni jant bi sono, fa kuffu sibyaanakum, na ngeen téye seeni xale. Mu ni parce que lu tax? Mu ni seytaane dañuy tasaaroo ci waxtu boobu, fa innaha saatun tantashiru fiha shayatin. Kon ab lan ab waxtu la boo xamante ni bu jant xasee ba so rek, shayatin yi dañuy tasaaroo te dañuy lor nit ñi, mooy jinne yi. Xadis bi boo xoolee ñëw na tamit saxi alimam Muslim ak saxi Buxaari. Yonent bi alayhi salaatu mu ne: ida kaana junxu llayli aw amsaytum fa kuffu sibyaanakum. Bu guddi gi dugg see, maam bu jant bi sowee, boo leen gontee ba jant bi so, na ngeen tee seeni xale, ndax seytaane day tasaaroo ci waxtu woowu. Buñ demee nag ba mu guddi, mën ngeen leen a bàyyi. Kon mbokk yi, dañuy gis ni tey bari na xale yu bari yoo xamante ne seytaan dañ leen di lor, jinne dañ leen di lor, te la koy waral mooy génn waxtu timis, génn waxtu timis di tambaambaloo ci mbedd mi. Waaye malheureusement li gën a garaaw tey mooy dañuy gis suñu xale yi, suñu ndaw yi ci Sénégal, dañuy génn dem ci géej gi, tefes gi, nekk fa ba guddi seen yoon. Kon waxtu la boo xamante ne shayatin dañ ciy tasaaroo. Moo tax subhaanallah, sharia dafa am ay teggin yoo xamante ni daf ko digal doomu aadama ñu sàmmonteeg moom. Bu ko defee Yàlla mën leen a aar, waaye ñu mën a mucc ci li nga xamante ni mooy loraange shayatin. Moo tax beneen xadis bi ñëw saxil Muslim dafa gën a yaatu. Nee na bu fekkee ni guddi gi ñëw na, maanaam lim ci nam mooy bu jant sowee, boo leen gontee ba jant sone, na ngeen téye seeni xale, parce que seytaan day tasaar ci waxtu boobu. Bu demee ba guddi gi nag, nga xamante ni waxtu boobu jàll na, mën nga leen bàyyi. Yonent bi tekki ni: wa aghliqul abwaab, na ngeen tëj seeni bunt, tudd Yàlla subhaanahu wa taala. Moo tax bu ñuy dugg ci kër yi nañ tëj bunt yi, néegi ni ngi noonu nañ tëj néegi, rawatina bu ñuy tëdd. Mu ni fa inna cheytaana laa yaftaxu baaban muxlaqan, cheytaane, jinne yi mënuñoo ubbi bunt boo xamante ni dañ koo tëj. Waaye yonent mu ni wa awqu qirabakum wadkuru smallahi, boole li ngeen di naanee naanukaay yi na ngeen ko tëj. Xam ngeen jamono njëkk ay ndaa lañ amoon, ba tey jii lépp loo xam lañ koy naanee, même bu dee butéel, na nga ko tëj, tudd Yàlla subhanahu wa taala. Yonent bi mu ni wa xammiru aaniyatakum, na ngeen tëj tamit, muur seen ndab yi, tudd Yàlla subhanahu wa taala. Mu ni walaw an taarudu alayha shay'an, donte sax da ngeen ci teg ab dara rek, maam loo xamante ni da ngeen koy muuree, moo xam mu nekk morso bu beneen kubéer bu jàppane nga teg ko ci, bu jàpp ne nga muur ci dara daal, mais bu ko bàyyi noonu mu ubbeeku, parce que shayatin yi mën nañ cee jëfandikoo dara wala ñu am ci li nga xamante ni mooy yoon. Yonent bi ni wa atfiu masabihakum, boo leen di tëdd tamit na ngeen di fay seeni làmp. Bu njëkk ba ay matta yooyu lañ amoon, mais ba tey jii ni loolu daf ciy dugg, rawatina sax li nga xamante mooy ay prise courant ak yu ni mel. Yooyu yëpp bu ñuy tëdd la gën mooy nit ñi fay ko. Kon xadis bi alimam Buxaari ak Muslim génne na ko. Moo tax alimam Buxaari rahimahu taala daf ko utal bunt, mu ni bunt la boo xamante ni yonent bi dafa digle ñu muur ndab yi, waaye tëj li nga xamante ni mooy naanukaay, waaye ub li nga xamante ni mooy bunt yi, fay làmp yi, fay tamit li nga xamante mooy safara suñ taal la, moo xam ànd la wala xal yu ñu boyal. Yooyu yëpp yenn saa yi nga ndeysaan am na fan yële ci ginnaaw ay mbokk yoo xamante ne ay soudanais lañ, lii moo leen reyoon. Waaw, leen Yàlla yërëm. Tëdd ci biir néeg bi, taal li nga xamante ne mooy ànd bi, bàyyi ko noonu, bi ñu xëyee ñëpp fekk ñu génn àdduna. Yàlla nañ ci Yàlla musal ci lu ni mel. Waaw, kon loolu lépp sàggan gi nga xamante ni moo waral loolu mooy ñàkk jëfee wax dëgg Yàlla waxu yonente bi wala ñàkk cee bàyyi xel. Kon bu ñuy tëdd nañ ub bunt yi, Bu ñuy tëdd nañ fay li nga xamante ne mooy prise courant yi, nañ fay and yi wala lu ñu boyaloon teg ko pour ay cuuraay yépp nañ ko fay. Waaye tamit xale yi nañ leen di tere bu waxtu timis jotee ñuy génn, ñu leen di bàyyi, ndax heure boobu shayatin dañuy tasaaroo, te buñ tasaaroowee amaana ñu lor xale yi. Ñaata tey xale la ñu lor, ñu jekki-jekki am ay problème xel wala ñuy waxtu wala dof, te li ko waral mooy heure boobu ñu génn shayatin di ci tasaaroo. Yàlla nañ Yàlla musal ci li nga xamante ne mooy shayatin yi. Kon yonent bi alayhi salaam jox nañu ay orientation yoo xamante ne macha Allah yu mucc ayib la, ñu sàmmonte ak moom ngir ñu mën a mucc ci li nga xamante ne mooy pexe shayatin, parce que noonu la ko borom bi subhanahu wa taala moo ñee àdduna bi, moo leen bind binduñu, waaye tamit digal ñu jël suñuy matuwaay. Kon wax dëgg Yàlla lii lu jar a bàyyi xel, bu ko defee ñu mën a am loo xamante ne lu mucc ayib la. Yàlla nañu Yàlla defal tawfiq. Wallahu taala a'la wa alam.